Ndeysaan, ci noonu nag Hélène ak Moodu ñoo ngi doon dund mbëggeel gu dëggu. Jamono yi nga xamee ne Moodu dund na déception, yaakaar ju tas ci ndaw soo xam ne xaritam la woon, muy Kumba, bëggoon ko lool. Mu bëggoon Kumba lool. Bi mu demee ba toll ci matawut soxna, mu gisee Kumba, waxtaan ak moom, wax ko ko. Waaye Kumba moom xeeb Moodu, wan ko ne ko awma cofeelu mbëggeel gu war a tax ma war a mën a nangu seeg yow, te man pareegu ma ngir sëy, damay jàng. Daal di koy gàntal ci ngàntal gu ci façon boo xam ne daal wax ko ko directement, waaye junj na ko ko te wan na ko ko ci mbir yu bare. Ginnaaw bu yaayu Moodu doxee ay tànk jéego dem seeti yaayu Kumba, ñu di leen dawloo, di leen wërloo ba ñoom ñu daldi découragé. Waaye sunu Borom dogal ki nga xam ne mooy Moodu daldi xamanteeg benn soxna soo xam ne nasaraan la, tubaab la, moo ngi tuddoon Hélène, ñu koy wax Elena. Moom Hélène boobu, Yàlla dafa def Moodu nekkoon client wam, ndax matériel yi mu doon jaay, bagage yi mu doon jaay ci tefesu géej gi, Hélène dafa bokk ci ñi daan jënd ci moom. Waaye moom Hélène Italie la dëkk, baay ji millionnaire la, ko yor xaalis la, waaye danaan ànd ak baayam di def tourisme ci yenn dëkk yi ci Afrique. Yàlla dogal nag bi mu gisanteeg Moodu, ñu dox li nga xam ne mooy seen mbëggeel. Hélène wax ak Moodu ba convaincre ko, Moodu daal di koy gëm ci dëggu ak principe bi nekk ci moom, nangu nekk ak moom, ba nangu sax jël ko comme soxna, waaye ci condition wu moom Hélène mu nangoo tuub nekk musulman. Hélène nangu loolu ci lu amul benn déng-déng. Waaye bàyyi Hélène moom amul woon jafe-jafe boobu. La tax amul woon jafe-jafe boobu mooy moom lu neex doomam neex na ko. Comme doomam Hélène nangu na convertiru nekk jullit, tuub nekk musulman, moom amu ci benn problème. Moom benn problème kese la am, mooy bonheuru doomam lu koy xañ, maanaam daal doomam jàmm ju muy dund bu ko ko dara xañ, na am jàmm rek, mais li ci des lépp amul jafe-jafe. Noonu la ki nga xamee ni muy Moodu convaincre yaayam, ginnaaw bu yaayam doon indi ay déng-déng ndax doon ragal rek mbirum aada ak mbiri waxi nit ñi, doon sóoraale bu doomam takkee ab tubaab naka la ko nit ñi di gisee. Waaye finalement mu gis ne tubaab bi tuub na nekk jullit, waaye am nay jikko yu rafet, te it nag ku am njëriñ la. Te njëriñ googu mu daan njëriñ Moodu, ba Moodu tàmbalee situation di changer, ba nit ñi tàmbalee gis loolu, taxoon na ñu bari nag daal di commencer accepter tubaab bi à 100%. Jamono yooyu ndaw si nga xam ne mooy Kumba, mooy ndaw si nekkoon xaritu Moodu te Moodu bëggoon ko, demandé woon ko mbëggeelam ngir fas ko yéene takk mu nekk soxnaam. Ndaw si gàntal ko ndax xeebeel gu dox seen diggante. Ndaw soosu nag yaay ji tàmbali naa yëkk rimeuru Moodu ak tubaabam bi, tàmbali yëg rimeuru situation Moodu bu tàmbalee changé, ndax koñ bi lu fi xew rek day siiw, ñëpp yëg ko. Nit ñaa ngi tàmbalee wax: "Ah, Moodu day dafa am ndaw soo xam ne ab italien la, moom lay bëgganteel." Nga dégg ñenn ñi ne: "Ah, moo ne day ab meeru tubaab la de." Am ko ne: "Déet, du meeru tubaab de, ab disketu tubaab la boo xam ne jànq la, ku taaru la sax, ku rafet la, nekkul meeru tubaab de." Ñu ne: "Wax nga dëgg, yow bàyyil ñeme Yàlla bay wax, del wax lu la wóor." Mu ne: "Ah, damaa yaakaaroon comme ni gars yi def rek, xam nga rek, takk meeru tubaab yi ngir am xaalis te duñ leen bëgg." Mu ne ko: "Déedéet, Moodu mii demeewul noonu. Moodu mii day dafa am wërsëg, am sens." Nga dégg ñenn ca mag ña toog ci jataay bi di wax ne: "Ah, xale bii kat lii jomb ko, ndax dafa nekk xale bu yaru, fu mu romb day nuyoo, wax dëgg Yàlla ku am worma la, seen kër moom moo fa gën." Nga dégg ko ne: "Ah, moo tane magam yooyu de, magam yu jigéen yooyu moo leen tane, moo tane magam jooju ak rakkam jooju." Ku nekk di commentaire ci mbiru Moodu. Waaye Kumba moom ak yaayam jaaxle woon nañ lool. Yaay ji nag daal di koy wax ne ko: Defal effort ba gisante ak ki nga xam ne mooy Moodu, nga waxtaan ak moom. Kumba ne ko: "Ah yaay, loolu ndax dinaa ko man? Moodu mii ñëw wax ma yitteem, wax ma soxlaam, wax ma mbëggeelam, ma gàntal ko, wan ko ginnaaw. Ndax dinaa mën a dem ci moom di ko wax ay mbëggeel, di ko nangul loo xam ne bañaloon naa ko? Moodu presque dañoo bàyyi wante woon man ak moom, mu dem ma dem. Te bu situation changé nii, ma ñëwaat ci moom, day comprendre, day xam ne loolu ma yëkkati." Mère bi ne ko: "Waaw, léegi sa bëri kersa gii ak sa sago gii ak sa bëri tiitar gii, da nga ciy nekk ba tubaab bi nangu Moodu ci sa loxo. Su boobaa nag yow nga ñàkk Moodu. Te Moodu dégg naa commencé na am xaalis, maa ngi dégg ñu ne dafa yor oto. Xam nga rek yaayam, xam naa jikkoom, dafay nit koo xam ne dafa bëri ay couleur. Sama wëllëre la, waaye su ma demee di wax waxi diggante Moodu ak yow rek, dina comprendre ne mbirum situation Moodu moo tax. Mën naa am sax boobaa li xew dina ko xam, dina xam ne ñun dañoo xeeboon Moodu ndax yorul, waaye Moodu dafa tàmbalee am rek, ñu bëgg a ñëwaat ci moom." Kumba ne: "Waa, man li ma jaaxal mooy Moodu, tubaab bi moo ko financé wala dafay liggéey ak tubaab bi? Ak ñoom ñaar lan lañ seq?" Noonu yaay ji ne ko: "Ah, dégg naa ñu ne de Moodu, tubaab bi da koo jox xaalis bu bari, maanaam daf koo jox xaalis bu takku bu bari ngir muy liggéey. Te boo sàggantuwul sax, Moodu mën naa ànd ak tubaab bi dem Italie." Kumba ne ko: "Italie?" Mu ne ko: "Waaw, waxu mag nag dana guddee àll, waaye du fa fanaan. Moodu mi daal sam Moodu la, bul toog benn yoon di xoolee ka seetaan ba mu rëcc la. Li ma bëgg nag mooy ne lagg dem seete ji ko, gisee ak moom, waxtaan ak moom." Noonu nag ki nga xam ne mooy Kumba daal di invité Moodu ci bërëb, ñoom ñaar ñu daje fa. Moodu nangul koo gisee boobu. Ginnaaw boo xamee ne Moodu jëloon na décision wu du waxteeg moom, bu Kumba jaaree gauche mu jaar droite. Waaye nag day toll jamono foo xam ne bu fa jamono tolloo, loo jàppoon mën nga koo bàyyi. Comme que léegi yéen ñaar nekkatu leen, yaa ngi ci leneen, moom moo ci leneen. Kon la gën mooy su la woowee nga gis ko, ngeen toog waxtaan. Moodu daal di ñëw gisee ak Kumba.
Ah, man day Moodu, dama bëggoon waxtaan ak yow. Waxtaan wi daal mooy dama yedd sama bopp, yedd sama xel, ba xam ne daal wax dëgg Yàlla, yow bu dul dara, man ak yow dañoo yàgg, te jigéen dafa bari kersa. Kersa moo ma jàppoon, moo waraloon ma bañal la li nga xam ne moom nga doon sàkku ci man. Waaye man yow laa bëgg, man pare naa ngir nekk ak yow.
Noonu Moodu daldi muuñ, xam fi Kumba jëm, mu daldi koy teel a freiné balaa muy sori. Mu daldi koy tontu: "Waaw Kumba, man day bañuma sama diggante ak yow, ndax xam nga bu baax ne bëgg naa la, bëgg naa la lool, ndax diiraaw ñuy xaritoo man ak yow, ñuy ànd, ànd bi rafet lool. Wax dëgg bañaluma la dara. Bu doon sama sago day yaay doon sama yaay doom. Wax jooju nag ma la wax, wax la joo xam ne ay bis ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw wala at ci ginnaaw looloo nekkoon ci man. Waaye nag su ma la waxee dëgg, loolu nekkoon ci man dañ na ba set wicc."
Ah bon?
Waaw.
Ay Moodu, lu waral lu ñaaw?
Waaw Kumba, dara ñaawul, lépp rafet na. Gis nga yow da ngay jigéen ju baax, jigéen ju am valeur, ndax yaa tax ma xam importance su mbëggeel, maanaam nit bëgg la. Yow yaa ma jàngal mooy lan, ndax soo ma wonoon mbëggeel bi nga xam ne dëgguwul ci yow, nga topp samay bëgg-bëgg wala sunu xaritoo, konoon dana nekk loo xam ne du gën, te su boobaa man duma am li ma bëgg. Waaye la fekk nga wax ma dëgg, wax ma li ne ci yow, wan ma li ne ci yow, métti woon na ci man, mais Yàlla boole na ma ak tey ku ma bëgg. Moo tax man xam importance kooku bëgg gi ma bëgg, moo tax ma mën a dund mbëggeel. Maanaam yow yaa defar sama xol, yaa ubbi bunt bi ba tax ma mën a xàmmee, mën a ràññee. Tey nag Yàlla boole na ma ak ki gën, koo xam ne xam naa ne su ma ko séyalee, su séyee ak man boog, Dañu am njaboot gu barkeel, te loolu rek laa bëgg. Waaye nag taxul ma noonoo la, taxul ma bañ la, taxul ma won la ginnaaw, donte mere woon naa la. Waaye bis ni ki tey maa ngi lay promettre benn mbir. Xoolee ma bëtu frère bi nga njëkk a wax, bëtu xarit bi nga njëkk a wax. Loolu mooy li dëgg ci yow. Jàppal loolu, bu dara tax nga changer avis. Avis boobu nga amoon baax na. Restel di nekk frère ci man, ni ma xoolee bëtu frère, ma di la xoolee bëtu sœur. Duma la fen, ba léegi yaa ngi sama biir xol, dañoo goo fi à 100%, waaye maa ngi xeex ak sama bakkan ngir nga denc sama biir xol. Ndax lan? Ndax as gor laa ko seqal, te joxe naa sama kàddu ba pare, te mënumaa wor, ndax xamoo ma ci wor, ci valeur nga ma xam. Jikkoy valeur jooju ma am, yow it moom nga am. Sàmmal sa jikko ju rafet, man ma sàmm sama jikko ju rafet. Waaye nag ubbil naa la samay buntu, lépp loo yittewoo wala nga soxla ko te ma mën ko, sa càmmiñ laa, sama jigéen nga. D'ailleurs sax dinaa la présenter soxna si, bu ko defee nga gisee ak moom. Xam naa bientôt la ñuy def mariage bi.
Ay Moodu, Moodu, ba nii ba nii.
Yow sama jigéen Kumba, comprendre ma, jéem a la comprendre li ma lay wax, te xam naa ne yow intellectuel nga, di nga xam bu baax li ma lay wax. Xam naa nag jot amul, maa ngi dem ba beneen yoon. Lii nag man maa la ko jox, man nga koo téye nga jàpp ci. Soo demee lii nga joxal ma ko sama yaay ji, li ci des nga jël ko. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu nag Moodu daal di koy wan ginnaaw, daal di dem. Ginnaaw bu mu yëkkatee 40 000 jox ko ko, ni ko jëlal 4000 yi muy 20 000 francs yi nga jox ko sama yaay ji, muy yaayu Kumba. Mu ne ko yeneen 20 000 francs yi nga jël ko. Kumba nag am déception bu mag a mag a mag a mag a mag, yaakaaram jëpp tas, ndax xaarul woon lii, xaarul na lu nekk ba mu des lii. Ndax nag beneen xarkanam la gis ci Moodu, beneen Moodu bu bokkul woon ak Moodu wi doon ñëw ci moom di ko proposer mbëggeel, di topp ci ginnaawam di daw. Waaye mel na ni daal léegi carte gi dafa changé, ndeysaan. Ginnaaw xew-xew boobu nag, Kumba daal di ñëw ci yaayam, daal di waxtaan ak yaayam.
Gise naag Moodu yaay, waxtaan nañu man ak moom, waaye yaay, man de beneen Moodu laa gis ak beneen xar kanam bu wuute lool ak bi ma xamoon. Maa ngi gis Moodu bu bew, Moodu bu fuuy, bu yëg boppam, di yaay affaire classe, di ma jéem a suufeel ak a doyadal, di ma fàttali bi muy ñëw ci man di ma bëgg, ma di ko wan ginnaaw, mel ni daal koy fayantoo ak man. Gis nga xaalis bi ma la jox noonu, bi ma koy jox daf may jaay ni rek am na xaalis, mu yëkkati 40 000 jox ma ko ngir ma jox la 20 000 yi, jël 20 000. Vraiment yaay, xol bu naqari moo tax sax bi ma ñëwee directement waxuma ak yow, damaa ñëw rek jox la xaalis bi ne Modou moo la ko jox, daal di ñëw toog, doon bëgg a bàyyi ba feex ba dal mën a waxtaan ak yow. Fi mu toll nii nag Modou moom jël na beneen yoon. Biyee boo nag ma jéem koo fàtte rek, jéem a muñ, xam ne nag li ma dal man maa ko teg sama bopp, parce que nag man maa ko xeeboon, wan ko ginnaaw, bañoon a nekk ak moom.
Léegi nañ tourné carte gi, ñu nekk ci leneen. Déedéet, sama doom, sama doom Kumba, bul xalaat loolu benn yoon. Lan tourné carte gi? Yàlla tere. Gis nga, man duma yar sama doom, sama wërsëg di ñëw ci man ma koy dàq. Gis nga, yow ak Modou, histoire bu gudd la, dafa yàgg. Yéen ñaar démb lañu woon, tey di door a ñëw. Modou du dem ba Yàlla defal ko teraanga, mu bëgg la ba noppi nga koy gàntal, ñuy xool leneen. Gis nga, wolof yi dañu naan dàq kéwél mu jëm àll. Déedéet, dàqal mu jëm ci kër ga. Man nag xewal gi dama koy dàq mu ñëw sama biir kër. Modou sama doom la, yow sama doom ngeen sotti ci ak def ci. Lu yàggul fii la yaayam ñëw di ko labat si, di la labat si, di dox si sa diggante ak Modou, mu di ko làkk ay daar daar, waxuma ko lu leer. Léegi nag mën nga koo bàyyi ak tubaabam boobu, waaye yow fexeel ba Modou bëgg la, fexeel ba Modou accepté la nam la bëggee woon, continuer nga jot ci Modou. Ndax nag li may gis daal muy ñëw tey na sama xel, te bu ñu ko bàyyee ba mu agsi, wallaay dinañu réccu, ndax tubaab bi dinañu gën demin. Donte nag moom moo jàppale Modou, moo ko financé, waaye am amu Modou danga cee war a bokk, ndax ku baax nga doon wër te gis nga ko. Modou xale la, sa morom la, sa xarit la boole ci. Te itam nag lépp lu ñuy séntu ci góor moo ngi ci moom. Kon fexeel ba mu la rëcc. Waaye yaay, xanaa doo dégg? Man wax naa la, wax naa Modou. Modou moom nee na bëggul. Moom moo ma jox ngànt, nee na moom moo ngi ci leneen, jox na tubaab bi kàddoom te mënatul dellu ginnaaw. Léegi nan laa war a def? Damay topp ci ginnaaw Modou di lamar lamari? Ah, loolu moom duma ko def, yaay. Yow da nga di xale, waxuma la nga topp ci ginnaaw Modou de, santuma la loolu benn yoon. Li ma lay conseillé lenn la, mooy toogal nga sangu ba set, sol sa yére yu rafet, di lekk ba suur, di naan ba màndi. Gis nga, dinaa ànd ak yow ci benn sëriñ boo xam ne xam naa ko, xalimaam du laal suuf. Li ma bëgg, bis bu ma ko defalee ba noppi, yow Modou dina labat siwaat, dina toppaat sa ginnaaw di daw. Bul jaaxle, dinaa ko lijjanti ak samay manière ak samay façon. Bu ci jaaxle dara nag. Ah yaay, yaay, loolu mbaa wóor na? Affaire sëriñ dama ko ragal de. Man loolu xaw ma ko de, mosuma dem ci ay affaire njabar ak affaire sëriñ. Te ñoo bàyyi noonu rek. Est-ce que Modou jar na loolu? Li may waxatee ngi nii, sa yambar geeg sa dof gi. Yow daal toogal di ma seetaan. Ah kay, Modou jar na ko. Billaay, balaa nga xam ne Modou jar na ko, Modou takk tubaab bi ba wan la ginnaaw dem Italie. Su boobaa nag nga waaye di gis nga, man toogaay ci boppam moo amul. Suba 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 nga sangu ba set, sol yére, ñu ànd dem ca sëriñ ba. Incha Allah li ñu bëgg dinañ ko am. Modou dina la takk ci nii wala ci nale. Yow toogal rek dama déglu.
Mère bi di yaay Kumba, ni mu ko waxee noonu la ko defee. Ca ëllëg sa mu daldi ànd ak doomam Kumba, ñu lagg dem seeti benn sëriñ boo xam ne njaberkat yooyu di njaber ca la bokk. Ba mu demee, mu nuyoog moom, waxtaan ak moom, daldi koy nettali situation.
Xale bu góor boo xam ne mook sama doom ay xarit la, ñoo doon ànd. Mu doon bëgg sama doom, waaye dafa jékki-jékki daal di koy wor, daal di gis benn tubaab bu am xaalis, mu dugg ci tubaab boobu. Tubaab bi jàppale ko ba situation baax. Léegi nag ma bëgg mu takk sama doom.
Waaw jongoma ji, dégg naa sa wax, jàpp naa li nga wax bu baax. Xam naa ne danga bëgg ku la dimbale, waaye nag jàppal ne sa soxla faju na. Fi nga ñëw bokk na ci bërëb yi gën a gaaw ngir faj soxla. Jarul sax nga may leeral li nga dund yépp, waaye li ma jàpp ne moo gën ci li ma la war a dimbalee mooy fexe ba xale bu góor bi takk sa doom ji, te loolu dina am te du yàgg. 6000 laa lay laaj, sarax yi ma war a def ak yépp ci lay dem. Bu ko defee, balaa yàgg dara dara dara, xale bu góor bi dina jël xelam ak xolam yépp teg ko ci sa doom ji te dina ko takk. Lii ma la wax, jàpp ko bu baax, te noonu lay demee.
Jërëjëf sëriñ bi. Ki ma boole woon ak yow, lii la ma waxoon ci yow. Wóolu naa la bu baax te it rafet rafet naa njort lool. Yow daal fexeel ba xale bu góor bi takk sama doom, jox ko bopp, lu ko sama doom wax mu def ko. Loolu rekk laa bëgg.
Ndeysaan, yaayu Kumba jéego yooyu la dox ngir Moodu takk doomam bi nga xam ne mooy Kumba. Mu àttan cee ñàkk alalam, sonn ci lool nag. Moodu mi nga xam ne dañ koo xeeboon, woon ko ginnaaw, taluñu ko woon, lijjantiwuñu ko woon, bëgguñ ko woon sax may jabar. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bi beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.